Gis ngeen nag, tey dama fi ñëw am fi ay xaritu bees. Tey nag maa ngi fii ci Cëddeem. Chers internautes SMTV, S Media TV, dal leen ak jàmm seen biir émission bees tax On Stage. Tey nag ñu ñëw doxantu, waaye On Stage nag ni muy demee mooy da ngay dugg xool ci quartier yi fu ne ci Sénégal. S Media TV la ñu wax, Sénégal Média TV. Kon nag dañuy dem fépp ci Sénégal pour xool ndax am na ay artistes, am na ay talent. Tey nag ñu ngi fii ci Ross Béthio, dans la commune de Saint-Louis. Ñëw nag ci benn quartier bu ñuy wax Cëddeem. Xale yi nee nañ ma quartier bi Cëddeem la tudd. Dama doon doxantu rek ba yegg si fi. Kon nag dinaa dem Cëddeem xool ndax am na rappeur. Am na ñu ma seen ñu toog fële, ñoom laay dem xool ndax am nañu ay rappeur. Ma xool ndax, parce que nag foog ñu xam ni wane ñu bëgg xam ndax Waalo am na rap, ndax Ross Béthio am na rap. Kon nag doxantu leen wala ngeen doxantu ànd ak man, ma seeti leen ñoom ñi nga xamante ñoom ñi ngi toog, ndax am nañu rappeur. Ñi ma gis ni daf mel ni rappeur sax newu fi, waaye nag dinañ xool, peut-être dinañ fi nekk. Alors suivez-moi, dans un instant je vais voir s'il y a un rappeur parmi eux. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Na ngeen def? Ñu ngi ataaya. Lewal wala deuxième wala troisième? Man gars yi dañoo ne ci Covid. Dañoo ne ci Covid. Na ngeen def? Ça va bien. Dégg ngeen ah. Alors ñun nag ñooy S Media TV, Sénégal Média TV. Dañuy wër ci quartier yeeg ci dëkk yi, xool ndax am nañu ay rappeurs. Alors tey nag ñu ñëwoon, gis leen ngeen toog, ñu bëgg xam ndax fii parmi vous ndax am na fi rappeur, ñu fësal ko, wane ko. Loolu mooy suñu objectif. Est-ce que am na fi rappeur? Am ngeen rappeur?
Rappeur baay.
Kan mooy seen rappeur?
Crazy.
Ah, yéen ñëpp d'accord ngeen ni moom mooy seen rappeur?
Moom mooy suñu MC.
Grand, mën nga rap? Trop, trop, trop. Grand, après ñu déplacé mais balaa boobu wan ma ndax mën nga rap.
Waaw, windeel si samay sound moo tax ngeen miir si man. Boro bi dooma xam même science yi ngay lire ndax man MC su RB yi ñoo ëpp virus pangolin, te koo si laaj mu lay jaay qualité table yaa ngo ne ay xelu innocent yi tëju dans le paquet tas jotaay bee yaatu pour mu neex foog paquet yi tas point yi may jeexalee boro si laa lay sargalee.
Mais yow, kan moo la wax man damaa miir ci yow? Gars yi, soyez sérieux. Waa ji rabu ko fi dara nag. Parce que mënul wax man damaa miir ci man ci moom, te man xaw ma la, mosuma dégg nga rap. Alors comme nag yow yaa fi rappeur bi, dañ lay jël si ngeen aal ma benn chaise, maak yow ñu toog, ñu waxtaan tuuti ci rap Waalo, parce que dégg naa Waalo amul rap, Ross Béthio amul rap, surtout ca dem dégg naa sax amul rap. Alors kon nag nga wax ñu le contraire dans un instant lay doon. Jëlal chaise yi, déplacé wu ñëw. Alors waa S Media TV, feet si nañ fi nag koo xamante ne xamaguma turam. Yéen ñu nag yéen ñooy découvrir ensemble naka la tudd. Léegi léegi day doon ci SMTV, Sénégal Média TV. Ñu ngi fi ci Cëddeem nag, Ross Béthio. Ñu xool, dégg nañu nag mu xaw a def benn freestyle. Mën na rap ou mënul rap, c'est à vous de juger. Alors voilà, chers internautes SMTV, Sénégal Média TV, comme je vous l'avais dit, seen émission bi nga xamante ne mooy On Stage numéro 1. Tey nag mooy seen émission numéro 1. Dañ doon werante di xool ndax Waalo am na rap, dañ doon werante di xool ndax Ross Béthio am na rap. Ba tax na tey Sénégal Média TV daal di déplacé wu ñëw fi nga xamante ni moo di Ross Béthio, waaye plus précisément fi nga xamante ni moom moo di Cëddeem, fekk si fi nag benn rappeur. Bon, gars yi nee nañu ndaanaan la, mais c'est à lui de nous prouver que ni ndaanaan la. Kon nag vous êtes avec DJ Sakofa, la voix de la nouvelle génération, dans votre émission On Stage. Here is Sénégal Média TV. Alors salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Grand, man dama lay bàyyi nga présenté wu, nga wax ak ñi nga xamante ni ñooy suñuy chers internautes, wax leen yow la kan.
Salaamaaleykum, maa ngi béggee ñëpp, di béggee sama waa famille avant tout, di béggee tamit sama gang bi nii, di béggee waa Ndiono, di béggee waa Ross Béthio sax laay wax. Seet si ngeen nag benn booy talentueux, booy bu mën rap, man la Pape Maxi Bandi RAP.
Saabu dina fóot boppam ndax.
Ah si, après dañuy prouver rek, wane ko, yaa ma gën a xam.
Gang bi moo tudd naka?
Gang bi nii, gang bi mooy 050 050, mais sama gang naturel lu mooy gang team bi, après daan ko wax ci kanam quoi.
Dañ ko wax ci kanam.
Waaw, noonu la.
Gars yi, yuuxul leen ma 050.
050, amul ragal de, amul ragal de.
Voilà, kon nag nga ne Max Crazy ah.
Bandi RAP.
Bandi RAP, c'est-à-dire bandi rap. Kon bandi nga ci rap. Lan moo la dugal ci rap?
Waaw, li ma motivé ba may rap nag, peut-être mën naa wax ne bu ma ko doon wax sax duñ fi jógee, parce que rap depuis temps booy laa ko bëgg. Daan ko fooyee jamono yooyu maa ngi def primaire.
Commencé dugg primaire nii, bu ñu daan def compo nii, comprendre nga, man bu gars yi di jël ay chanson mbalax ak affaire yooyu noonu, man je préfère man ma jël rap quoi, di rap. Après sunu monsieur danaan booy bi moom dafa mel ni ku doof, affaire yooyu noonu. Man nga noonu demeewul noonu, xam nga live ku nekk ak sa amour quoi, noonu la demee.
Kon daal yow passion moo la dugal ci rap quoi.
Passion moom dugal ci rap, amour moom dugal ci rap. Dafa nekk loo xam ni mën naa wax ni sax don la, deret buy daw si man la.
Da nga ko judduwaale quoi. Léegi lan moo waral Max Crazy? Parce que xam nañu Max Crazy, est-ce que du moom moo la tax nga bëgg rap?
Waaw, tamit loolu yokk na si. Ki tax ma bëgg rap mooy Max Crazy bu mag bi ki ñuy dégg. Max Crazy bu mag bi, yow war nga xam, n'est-ce pas? Waaw kay, Max boobu noonu bokk na si ñi tax man ma bëgg rap.
Mooy borom salaamaaleykum salaamaaleykum, jox ma maay tegal ma ins balaa maa lekk balaa maa lekk.
Noonu la demee. Yow daan nga cons kooku noonu.
Ndeysaan, mu doon suma rappeur, ñu koy bégee de passage. Kooku moom moo di Max Crazy, moom moo tax nga bëgg rap. Nga nekk fii ci Ross Béthio, naka la rap bi di comporté woo fii? Ndax gis nga ni rap am na fi?
Waaw, si mën naa wax ni rap am na fi, mais moyen amu fi. Pour se dire vrai, rap am na fi, rap dëgg am na fi nii, mais moyen amu fi.
Mais rappeur, man mosuma gis rappeur bu am moyen di débuter di am moyen.
Waaw, si am na ay rappeurs yu am moyen tamit. Des fois nga nekk rappeur nii, comprendre nga, nekk si koñ boo xam ne ñi nga nekk ndool foofu noonu, peut-être ñoom duñu gëm li ngay def quoi. Peut-être parce que danaan booy bi rap lay def, parce que am na ñoo xam ne rap dañ ko xoromalul, jàppe wuñu rap lenn, te rap dafa doon benn art boo xam ne dafa neex. Parce que yow rap bu njëkk da daan yeete di wax. Bu njëkk ñi daan def rap si miir yi nan ko daan def, moom lañ daan jooytoo di ko ñaxtoo. Rap dafa nekk loo xam ne dafa neex quoi, te tamit da lay yee. Rap si digg bi lay jaar, amul teggi, nay leer rek.
Kon yow bu ñu xool, bu ñu dégloo li nga wax ne kon rap bu engagé bi ngay def quoi, rap bu dëgër bi.
Ma noonu damay def rap bu engagé bi, damay def tamit rap bi tolloog jamono, comprends nga? Damay def rap bu engagé bi, damay def tamit rap bu tolloog jamono, damay rabal ñii di rabal ñële. Man ñëpp may déglu, maire yeeg ñëpp dañ may déglu, parce que damay cox fii di cox fee. Man polyvalent la foo la.
Mais loolu dafa nekk loo xamante ne rappeurs yi dañ ko wax quoi, mais rap li ko taxoon a jóg dëgg moom mooy engagement. Rap li ko taxoon a jóg dëgg moom la ñu wax mooy moom la gars yi di wax rap bu dëgër bi. Lan moo tax léegi yéen ngeen xool bu slow bi boo xamante ne bi koy gars yi di waxee rap bu jigéen bi?
Non, nekkul sax, peut-être mën naa wax nekkul rap bu jigéen, nekkul rap bu jigéen, non, parce que dafa fekk ni daa tolloog jamono rek, te boo fekkee lu tolloog jamono, yow si jamono boobu ngay topp rek après doxal.
Rap mbalax, da ngay def rap mbalax?
Man damay def rap mbalax, damay def rap mbalax, ah oui, mais damay def tamit en même temps rap bu dëgër bi tamit, waaw, mais yaa ma gën a xam.
Foo toll nii jamono ji, bu ñu doon wax tey Maxi Crazy, nga wax ñu tey fi nga toll, fi nga jugee, comme ne nga amour mbëgg, passion moom moo la dugal ci rap. Tey ji fan nga toll? Ñaata, bon, comme mën nañ ko waxee maquette wala ñaata son nga am tey ji?
Ah si, instant bi nag maa ngi plus de 12 sound na, j'espère, parce que bi may doo am des fële featuring laa fële ak benn son individuel, comprends nga? Si noonu si la ma ay rappeurs yu mag gis, si lan ma jël quoi, dugal ma seen gang dëkkandoo lan ko daan wooyee. J'espère que xam nga dëkkandoo.
Dëkkandoo bu Ross Béthio.
Yeah, waaw, dëkkandoo bu Ross Béthio.
Wala bu Santhiaba.
Bu Ross Béthio rek ngay wax, parce que dëkkandoo moom dëkkandoo Ross Béthio.
Dëkkandoo bu Ross Béthio la quoi. Léegi ban son, yow ban son nga njëkk def nga xamante ne bii son bi yow kese la?
Waaw, si sound bi ma def man kese, j'espère que xaw naa si faat tuuti nag.
Saa yàgg nga fi yàgg yàgg boo xamante ne nga fàtte rap, nga fàtte sound bi nga njëkk def quoi.
Waaw, parce que dañu toll jamono boo xam ne rap dafa doonoon loo xam ne mën naa waxoon ne dañ si daan foo nii rek, mais da doonul loo xam ne dañ ko jëloon en charge, mais dañu dem ba si biir gis ni y a du talent quoi, talent am na.
Waaw, bi nga demee ba découvrir que ne y a du talent chez toi, ban son nga njëkk def?
Waaw, son
Bu dee featuring la quoi, wax ñu ban son la nga xamante ne moom def nga ko.
Waaw, son bi nga xam ne moom laa njëkk def, mais Eco Trip la quoi, sound Eco Trip la. Sound bi comme sound bi ma defoon fii nii, man ak dëkkandoo, comprends nga? Ma ni la windeel no dëggaat bal tàkkale bu dul MBK si kan lay doon, defaat leen taatu neen ne ay doom bu def fi ñu takkal doon ku boppam doyul baay bu xiifee ay nit da lay ñaan, ku boppam jooyul baay bu tiitee ay rangoñ lay ñaan. Dëggal si miin bi góor boo bëggee baay sa kare def boom, yaa ñëw di tàkk góor, mais moytul baay sa bës bi def dëm, waaw.
Pourtant boobu dafa mën rap nag.
Mën na rap nag quoi, mais lu la bon, mais nag li ma si jaaxal rek moom mooy da ngay gis Ross Béthio booy dañuy mën rap parce que xam nañ fi gars yu bëri yoo xamante rap rek la ñuy def, mais malheureusement du ñu dem. Lan moo tax du ñu dem? Parce que yaa ngi may wax sànq manque de moyen, mais rappeur buy débuté bu ne amul moyen. Parce que gisuma rappeur boo xamante ni dafa commencé rap am moyen ànd ak moom. Lan wala boog lan mooy moyen yi nga xamante ni waroon ngeen ko am fii Ross Béthio pour mën a dem?
Waaw kay, premier moyen bi mooy lan? Mooy nit ñi quoi.
Moyen humain.
Moyen humain, premier moyen bi mooy nit yi si kaw li ngay def quoi, parce que bi ñuy débuté rap, am na ñoo xam ne daaw ñu déglu, mais dañ dem ba si biir père, sunu père yeeg sunu mère yi sax dañ ñuy déglu, comprendre nga? Parce que dañ dem ba mujj li ñuy def après nit ñi dañ ko fil quoi, parce que ñun après dañuy rabe xët quoi, dañuy rabe xol, dañuy génne li nekk suñu xol. Da ngay déglu tak boo toogoon fii nii sama sound daw force daa ko déglu, parce que li may wax la quoi, parce que lu jógee si xol lu nekk si xol lay dal.
Non, booy vrai rappeur la nag quoi. Rappeur ñoom ñoo lay forcer nga déglu seeni son quoi, dina neex na par force, mais man maay déglu, man maay juger pour xam ndax neex na wala neexul. Léegi son bi, ah, ba bi nga ma war a dégluloo buy daw sama yaram boo ban la?
Aca mën naa la may wuya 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 booy, li ngeen ñu yàkka ni dafa doy, maa ngi toog aw ma ngeen bëgg ma jàppee seen sifon, tax ngeen kenn naw ma, man la ñu jàppee seen ino. Wuya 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 booy, li ngeen ma yàkk ni dafa doy. Ah papa mama fo ngeen komp lenn laa fi daatar, ñàkk am du yaafus, du ñàkk jom, du njaacaar, nañ ko waxta dee, mais parents yi ñoo sànq doom yëpp, yaay di xaar papa wuti te naan doom di doo yëg ay wuyaay te naan doom di doo yëg.
Voilà, je vous rappelle que vous suivez votre émission On Stage ici si fi nga xamante ni moom moo di SMTV, muy Sénégal Média TV, maanaam ceeg suma réalisateur wala suma caméraman muy Boy Khalifa, ñu koy jaajëfal di ko nuyu de passage. Je vous rappelle que c'est une toute nouvelle émission, votre toute nouvelle émission. Tey nag muy seen premier numéro, ñu nekk fi nga xamante ni moom moo di Ross Béthio Cëddeem, plus précisément dala ki nga xamante ni moom moo di Maxi Krezy, muy boy boo xamante ni nag il a du talent, il a du talent. Donc comme fi ñu toll woon moom mooy moyen humain bi. Tey jii même studio ba dugg nga ñaar yaa, est-ce que yaa ngi dem studio?
Waaw, maa ngi dem studio.
Fan ngay demee studio?
Maa ngi dem, mais première fi ma demee studio mooy fii Richard-Toll, Tafa Ndaw Record, mooy bi bàyyi li di dóoree foofu noonu laa njëkkee taxaw Guédé son, waaw.
Bon, yenn réalisation nga jot def? Def nga fi ay concert wala il faut xam ne concert yow kese, est-ce que réaliser nga ay concert yow?
Non, instant bi réaliser gu ma concert, mais si projet lan nekk. Waaw, bi concert am na concert ban bu nu amaloon nag, mais boobu mi ngi ma fekk si ay gang, mi ngi ma fekk si kii dynamique.
Kon léegi daal da ngaa rocceeku dem defi sa carrière solo quoi.
Waaw kay, dama rocceeku dem defi sama carrière solo.
Depuis kañ nga commencé sa carrière solo?
Waaw, carrière solo bi maa nga commencé 2019.
2019.
J'espère, waaw.
J'espère. Alors amuloo benn clip?
Non, instant bi nag amaguma, am nañu benn clip.
Am nañu.
Waaw, parce que maa ngi la koy wax rek, bi ma commencé def sama carrière solo yàggul.
Yàggul.
Waaw kay, waaw.
Xam naa da nga commencé carrière solo bi rek corona bi dugg.
Waaw kay, corona bi dugg um ñu quoi, loolu mooy problème.
Voilà, bu fekkente ni seen clip boobu, clip bi nga wax ne am ngeen ko, yow ak kan la woon?
Clip bi man ak Kila Mass la woon, Big Man.
Clip bi nu mu tudd?
Ak man. Clip bi, clip bu dañ doon lancé benn concert. Concert bi ñu amoon 31 août. Seraf lañ ko amee woon. Jour concert boobu noonu dafa taw si jour bi bañ jàpp ne ñun duñ ci génn, mais après dafa am nit ba jaaxal ñu.
Kon daal ce qui veut dire que ni moyen humain bi moom c'est acquis.
Non.
Mais Ross Béthio moom war na mën a lan nga bëgg tey jii bu fekkente ne dan pour yombal leen seen hip hop, lan la Ross Béthio war a am?
Waaw koy, noonu la demee, wax nga ko si biir wax. RB li mu war a am daa bëri pour rappeurs yi gis seen bopp. Fii nii war na mën am label. Fii nii war na mën am label boo xam ne day produire booy, parce que fii nii, comme ni ma la ko waxee woon sànq bi ñu commencé, y a du talent quoi, am na ay talent, am na ay booy yu mën rap.
Boo limal may quelques boy yoo xam ne mën nañu rap, parce que man gisuma booy mën rap fii ah.
Waaw kay, booy mën rap ay ñoom Kilamas, ay ñoom Big Mind, comprendre nga, ay leer gi, ay son bay, comprendre nga, gars yi ku lim daal da ngay juum, parce que rappeurs yi fi nekk duñu bëri, comprendre nga, tellement yaa ma gën a xam.
Ok, voilà, donc kon gars yi dañuy marqué benn petite pause bu ndaw rek, ah, daal di dellusiwaat. Xaw ma dañuy seetaan clip, xaw ma lu ñuy def, parce que booy amuñu clip.
Malheureusement, mais dinañ dem doxi benn clip wala am benn pause rek, incha Allah, daal dellusiwaat léegi léegi.
Yo, yo, yo. What about? Yo, Marcelo, Marcelo, waaw. Yo, yërmande moo mujjee jeex fi jubul baram si sa taat ba ta foog. Yo, fi may tele doo ko foog. Jaxase gem bi yëpp ni lam toor. Yo, benn tape du ma kale. Tële fi MC yëpp tama dëma. Benn label du ma gëme. No follow bi may tegee dafa dëme. Waxal sa waay na ma moytu ki mu dul teg bët ma lay bañ a gis bi. Waxal sa waay na ma moytu ki mu dul teg bët ma lay bañ a gis bi. Yo, yërëmu ma kenn, aw ma xol. Yéen ñëpp laa tegal seeni xol. Li nekk ci man doo ko gis fen tàkk ni limina seeni game. Li nekk ci man dafa yéeme, soxlawul werante non ba may sene. Follow waxaat ni bu jine waxal sa MC na ma bàyyi di fiital.
Voilà, welcome back, welcome back seen biir émission bi nga xamante ni moom moo di émission bi nga xamante ni moom moo di On Stage, muy sur scène, di am fi nga xamante ni moom moo di SMTV, di Sénégal Média TV. Ngeen seen xarit, seen doomu ndey DJ Sakofa, la voix de la nouvelle génération. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ni moom moo di Max Crazy. Ñu déglu benn son léegi. Son bi ñu déglu mooy ban?
Sound boobu intro la. Intro boobu maa ngi ko def 2015, jamono yooyu maa ngi dynamique. Bàyyi lii mooy ki ngeen tegoon sound am sànq. Daa noonu ànd di job. Dama dem néegam benn jour, jour boobu ngoon maa bi ñu toog nii ba si yàgg am si benn sound bu ñu doon waxtaanee, sound njorno bi, comprendre nga? Ba si yàgg mu génnee beat boobu, ma ne ko beat bi nii war naa si mën a def lu nice quoi, comprendre nga? Si la ma envoyé beat boobu noonu, si laa si def intro bi nii, waaw.
Voilà, donc Max Crazy, nga wax ñu tey lan mooy say ay projet, parce que kuy débuté ku ne am nga foo seen teg sa bët, am nga fooy séentu. Fan nga teg sa bët yow?
Waaw, fi ma teg sama bët mooy fi ponkal yi yegg, fi ngeen di déggee ponkal yi, ay ñoom Dip, ay ñoom Ngaaka Blindé. Bëgg naa dépasser foofu sax.
Léegi yow lan nga yaakaar ne moom ngay def nekk si foofu?
Waaw, fighting rek, liggéey, parce que ñoom li leen yóbbu foofu noonu nekkul doon toog rek dem foofu noonu. Fighting moo leen yóbbu foofu noonu, waaw, ak ñu topp seen ginnaaw di leen pousser, waaw, noonu la.
Voilà, en parlant de ñu topp seen ginnaaw, gis nañu ni gang bi moom moo topp seen ginnaaw. Gars yi, kenn si yéen mu ñëw wax ma rek, yéen ñu topp si ginnaawam, lan ban taxawaay ngeen am ak wala lan ngeen ko war a kan mooy wax ci yéen? Da ngeen am prési?
Waaw, maa ngi nii.
Mooy kan? Yow noo tudd?
Man Pape laa tudd.
Pape.
Waaw.
Pape, yow en tant que mooy 0,50.
Waaw, mooy 0,50.
Maanaam demi hectare.
Waaw.
Léegi yéen lan ban taxawaay ngeen war a am pour jàppale ko moom, parce que moom nee na gang bi bokk na ci li koy pousser pour mu dem. Yéen ban taxawaay ngeen am, Pape?
Ñun Max sunu boy la, ñun ñëpp suñu boy. Am na boy yoo xam dañu xëy sax, waaw, ñun duñu pare pour jàppale si lépp. Toon ma wax nag si biir waxam moom fu mu teg seen bët du boy, du jeune Ross Béthio yi. Ñun boy bi gëm nañ ko. Waaw, boy bu cool la. Waaw, pare nañ pour jàppale si fépp nag.
Mais yéen ginnaaw ba matu leen hectare, 0,50 kese ngeen.
Waaw.
Ndax ngeen koy pousser moom pour jàppale ko?
Ah.
Ndax ngeen ban yan méthode ngeen di jël pour pousse ko jàppale ko?
Ban méthode? Ñun duñ pare pour jàppale zéro. Ne lu gars yi wax rek, ah, ñaari déggoo na moon fu kuy ànd tu déggoo wuñu. Waaw, moom xam na, nun xam nañu.
Ok.
Te après neen di comprendre.
Kon nag boo xoolee moyen humain bi am nga ko, parce que ñoom nee nañu sax am na ñoo xam ne nekkuñu fi. Donc ce qui veut dire que ne am nga ñu lay jàppale, am nga ñu lay encadré, am nga beneen team boo xamante ne peut-être moom mooy sa staff. Peut-être ñii gang bu lay jàppale la, mais war nga am benn staff boo xamante ni manager wala genre. Est-ce que yooyu am nga ko?
Yeah, waaw, am naa manager, waaw, parce que moom dafa am si ay affaires yu mu nekk sax, moom moo tax ñëwul. Am na ñu ma faat tamit limaale waa remix. Instant bi gang bi yëpp ñëw ñu, ah, waaw, gang bi yëpp.
Kon yow daal sa xel dal na ci gars yi.
Non, instant bi nice, gang bi yëpp ñëwuñu.
Léegi yow yan projet nga am fii ci Ross Béthio? Lan ngay waajal bu fi? Bon, jamono ji jamonoy Covid la, jamonoy coronavirus la. Mais lan nga teg waajal fii ci def ko fii ci Ross Béthio?
Waaw, ñoo ngi si ay projet nag. Waaw, parce que sànq maa ngi si doon wax ak gars yi, parce que am na benn bu nu paree si bu nu jógee si lii nii, incha Allah, am na benn sound boo xam ne war nañ ko tourner clip. Du ma wax turu sound bi nag, comprendre nga, mais am na sound boo xam ne war nañ ko tourner clip. Te tamit am na si projet bu ñu nekk, projet boobu noonu benn genre mixtape la. Mixtape boobu noonu dina am plus de huit sound, du moins plus de huit sound dina ko am. Te tamit dina nekk ay sound yu yaa ma gën a xam, sound yu neex, yaa ma gën a xam.
Kon nag mën nañu xaar li nga xamante ne moom moo di clip bu Max Crazy ci jamono yu yàggul dara dara dara. Clip bi, je pense que ñun nga koy njëkk a jox ñu teg ko.
Waaw, clip bi Yéen laa koy jox ngeen teg.
Voilà, kon nag ñu ñëwoon fii nga xamante ni moom moo di ci dem fekk si ki nga xamante ni moom moo di Max Crazy fii ci Ross Béthio. Ah kon nag saay li ñuy dese ci waxtu bari na, bariwut, autant pour moi jeex na tak tak sax laay mën a wax. Tey jii boo bëggoon lancer message wala sa kàddu yu mujj, lan lay doon?
Waaw, sama kàddu yu mujj lenn la, mooy di leen bëggee yéen ñi nii, parce que jàpp ngeen ci combat bi. Ah, parce que saa waay bi ma ñëwee tegal ka ko teg si baat, dafa ni ma yow après yow yaa xool loo ma kii rek, man amul problème quoi, parce que dama jóg rien que pour jàppale leen. Comprendre nga, dama jóg rien que pour jàppale leen tamit, yaa ma gën a xam. Te tamit di bëggee sama gars yi, ah comprendre nga, di bëggee waa 050, waa Remix. Instant waa Remix yi sax ñëwuñu, gars yi bu ñu ñëwoon ñoom ñooy ndaanaan yi, pongal yi ñëwuñu quoi, mais bu ñu ñëwoon rek. Ah, booy tooyuñu sax, c'est que
ñoom ñoo tooy, waa Remix booy ñoo gën a xumb.
Pas loolu sax, booy yi nii ñoo gën a xumb kuy xumb, mais boo gisee ñu doxalee nii rek, yaa ma gën a xam, mbir la.
Complexe la.
Waaw, non, du complexe, mbir la.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax seen premier invité tey nag. Comme niñ ko waxee, émission la boo xamante ni day dem seeti ay ndaanaan, ay talent caché, daal di leen génnee wane leen. Kon nag loolu lay Sénégal Média TV di def. Dinañ dem ci yeneen gox seeti yeneen ndaanaan, waaye nag tey tii ki ndaanaan bi nga xamante ni moom lañ njëkk a seet si moom mooy Max Crazy, fekk ko fii ci Ross Béthio, waaye également fi nga xamante ni moom moo di Cëddeem. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon seen émission On Stage. Rendez-vous dans les prochains jours ci beneen invité, beneen ndaanaan. Waaye nag d'ici là, portez-vous bien et restez scotchés. Gars yi, bu leen fàtte abonné wu de te bës j'aime.